Réew mii nu bokk dëkkee nañ fi sabab lu jàmm, di ko fi wax, di ko fi jëf. Moo xam nitu diine yi, kenn ku ci nekk li ma koy waxee waxtu ne man bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy jàpp ni nitu diine yi dañoo war a beru feek seeni kurus ak ci seeni sajaada. Déedéet, li ñuy def ci réew mi seen wàll def cee nekk, ndax seeni njaboot ñoo dëkk réew mi. Ñii ay jullit lañ, ñii duñ ay jullit, waaye ku ci ne rek am na foo féete. Ñooñee la leen di sàmm ci seen diine, di leen sàmm seen dundinu adduna, te ñu ne la bu dee ci murit la booy jaayante danga naan la dénk naa la sama bopp adduna ak alaxira. Ah, kon yaar yooyee responsabilité sëriñ bi la, mu sàmmal ko nit ki nga tàllal ay loxoom, mooy mu fexe ba mu am diineem, am gu xam diineem, xam gu mat sëkk, di ko jéem a toqi ci mu ko jëfe te jëmm Yàlla rek a tax. Waaye wàllu addunaam it daf cee bokk àtte, liggéey, faju, aw yoon ak lépp loo xam ne dana jariñ nit ki ci nekkinam ci wàllu addunaam. Kon gannaaw kii bi mu lay dénk yaar la la wax, yaar yooyu yëpp nag da nga ca am responsabilité, waaye lenn loo ci war a noppi amut. Sab taalibe waxtu wu ne war nga koy teg ci yoonu diine, waaye la koy jariñ ci wàllu addunaam it war nga ko caa teg. Waaw, bu taqi fii ma aataaka Allahu daaral axira, waaye wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon yaar yooyu dañ fay bokk nekk, faw ñu di ko waxtaane, faw ñu di ko dundal. Kon kilifa diine yi am nañ responsabilité bu rëy ci ni réew mi doxe ak ni ñuy dunde, tàmbalee ca ka nekk ca bopp réew ma ak ñi ci toftalu ñëpp ba ca ka gën a tuuti. Képp koo xam ne dañ laa dénk lañ la dénk, ñoom bokk nañ ci ñu ko war a saytu ba xam ni nga ko war, nii nga koy doxalee bokk nag ni njaboot gi bëgge wala déet, ndax bokk nag la nga waxante woon ak njaboot gi bañ dénk la, yaa ngi koy wéyal ak yaa ngi koy sàmm wala déet. Ñoom dañoo war a nekk ñoo xam ne loolu dañoo war a taxaw di ko xool, di ko saytu, ay nit di leen ko xoole, di leen ko saytule ba fuñ ca àgg ñuy topp nit ki, lu mu war a def ñu di ko ko fàttali, lu mu war a def ñu ne ko lii yellut, jékkut, jaadu te waroo koo def. Loolu dafa war ci kilifay diine yi. Ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk suñu wàllu adduna it, ñu xam ne moomuñu, dañ leen a dénk, dañ leen a dénk. Liñ leen dénk ñoom lañ moomal seen bopp, liñ leen dénk lañ war a gën a sàmm ci liñ moomal seen bopp. Ñoom ci seen biir and kaay leen, kaay leen dénk ma rek, waaye jërul xeex, jërul bocc ci jeesi, jërul bocc ci gobar, xanaa yoon na moo ci yiw rek. Kon ñoom ñëpp fu fi waay mën di féete, deel woote jàmm ak a wax, te kenn ku ci nekk yi nag la ngay wax na nga ko xam, ndax jamono joom lu fi waay waxoon démb dañ la koy indi léegi tegal la ko ne la yaa fi waxoon lii. Te sunu diine ak sunu aada naka jekk dafa fonk nit ki lépp lu mu wax ci pénc mi, boo waa pénc mépp dégg ko mu di ko sàmm ba lu mu yàgg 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 waa pénc mi duñ dégg mu wax lu wuuteeg la mu waxoon. Loolu wet guñ fi mën di féete ñun ñëpp loolu daf noo wàkk.